الحمد لله الذي أحيانا بعدما أماتنا وإليه.
Waxtaanu suba, waxtaanu suba, waxtaanu suba, waxtaanu suba.
لا إله إلا الله وحده لا شريك له.
Waxtaanu suba jataay la bu leen rajo Kepar FM di baaxee suba su ne, di ci dalal kenn ci boroom xam-xami lislaam yi, muy waxtaan ci tomb yu fasantikoo yoo xam ne dana jëriñ jaam bi ci bëccëgam bi yépp.
يا نفس توبي وارجعي.
Saa yoo yeewoo, war nga am lu lay gindi, di la leeralal sa yoonu jëm ci borom bi subhaanahu wa ta'ala. Ànd leen ak rajo Kepar FM suba bu ne bu 7 heures jotee, maanaam 7 waxtu ci suba, ci jataay bi ñuy woowee waxtaanu suba.
وإلى الحساب.
Defal waxtaanu suba fii ci rajo Kepar FM muy sab yóbbal bis bu ne, bis bu ne.
وإلى الحساب فأهبي، الحشر حق فاخشعي. قبل الممات فإنه يوم الرجوع لترجعي.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yéen mbokk yi ñuy déglu ci waxtaanu suba ci rajo Kepar FM 99.7, seen mbokk Ibrahima Khalil Lo mu ndaw moo leen di nuyu, di leen ñaanal Yàlla suba ak jàmm, di ñaan Yàlla Yàlla def jàmm ci réew mi, def fi naataange ak i xéewal.
قبل الممات فإنه يوم الرجوع لترجعي. يا نفس توبي وارجعي.
Mbokk yi, bi mooy waxtaanu 270, muy numéro 270 ci waxtaan yi nga xam ne moom lañ jagleel ndaka la jaam bi def ba bokk ci xariti borom bi tabaraka wa taala. Yàlla nañu Yàlla boole ñun ñëpp ñu bokk ci ay xaritam. Ñoo ngi woon ci jikko yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, di ko jàngat jikko par jikko, tolloon ci jikko yërmande. Moom yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, ndaka la amee woon yërmande. Ci waxtaan wi weesu, ñi ngi woon di leeral yërmandeem moom yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ci ñi nga xam ne sax duñu ay jullit. Ñu tuddoon histoire yaayi Abi Hurayra radiyallahu anha. Ba tey ci loolu, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yërmaane jim amoon ci ñi dul sax ay jullit, ñi ko wuy seegul, waaye yemuñ ca nag di ko xeex, waaye yemuñ ca di ko lor lor ya gën a metti. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam am ak ñaanam goo xam ne borom bi tabaraka wa taala moo koy nangul, waaye mu lànk tee ko, nanguwu ko jëme ci ñoom ci ñaanal leen loo xam ne da leen di gaañ. Bu demee sax ba bëgg leen a ñaanal, day mujj defal ñaanal leen ak njub ak gindeeku. Loolu bokk na ca ya koy wane ba tey. Yaay Aïcha radiyallahu anha dafa masa wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko: ndax am na benn bis bu gën a tar ci yow keroog Uhud? Xam ngeen ni keroog Uhud yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mbir ma mujjoon na tar lool ci moom ak ci saxaaba yi, ndax kat bam préparé jullit ñi ba teg leen ci place yi ñu war a taxaw ci guerre bi, dafa am aw xeer wu nekk ca Uhud, wu ndaw wu nekk ca wetu Uhud, mu teg fa ay jullit yoo xam ne ay fettkat lañ, daal leen di digal nag ñu bañ koo wàcc li feek ndigalam ñëwul. Digal leen daal ñu war a fett gaa yi buñ bëggee gaw ndomba saxaaba yi. Ñooña nag Bañ demee ba gis saxaaba yi tàmbali di gañe yéefar yi ba di leen dàq, ñenn ca ñoom, ñu bari ci ñoom daal di ne la taxoon daal ñu teg ñu fi jeex na, daal di bëgg a wàcc dem. Ñeneen ña ca des daal di ne leen déet, ah, yonent bi def ñu fee tegoon ci ndigal, kon nag ñoom duñ fi wàcc lu dul ci ndigalaat. Ñoom ñu daal fay des. Ña wàcc nag, bañ wàccee, loola indi erreur bu doy waar, ndax kat yéefar ya bëggoon nañoo attaquer ay côté, mënuñ ko woon ndax ñi nekk ci xeer wi. Heure bu ñu attaqué côté boobu, bu ñu leen fettee dañuy dellu. Waaye ba jekki-jekkee gis ne xeer wi kenn nekkatu fa rek, am ca ñoom ñu daal di wëlbatiku rek, daal di ñëw attaqué côté boobu, daal di yéeg ci xeer wi, ñañ fa fekkoon ñu daal di leen rey, daal di wàcc ci kaw suuf, wàcc ci suuf si. Fekk nag yonent bi sallallahu alayhi wa sallam soriwul foofu, te fekk lu bare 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 ca mbooloo ay ñoom ña nga daw di dàqi ñële. Ndeke ñi ñuy dàq am na ñeneen ñu leen wuutu ginnaaw ba féete leen gannaaw. Waxtu woowu muy waxtu wu metti ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ndax mbooloo mu tuuti la fekk ñu nekk ci wetam, ñooñe di xeex, ñu di leen rey. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñu gaañ ko fa gaañ yu méttee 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 métti ci woowu waxtu. Loolu yaay Aysa di ko laaj ndax am na beneen bis bu gën a metti ci yow boobu bis. Mu ne ko ah, tase naa ci saw xeet day la ma taseel, mooy waa Quraysh, lor gu ne ñu def ko ko moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaye nee na nag la ca gën a metti ca lam taseeg mooy yawmul aqaba. Loolu mooy bis boobee mu demoon Taayif. Nee na dama dem Taayif gaaral sama bopp ci waajooju di Ibnu Abdu Yaaliil, Ibnu Abdu Kulaal. Kooku ci waa Taayif la. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam demoon ci moom ngir mu jàppale ko, fat ko. Xam ngeen ne avant muy gàddaay da daan dem jéem a wut ku ko fat. Ba mu demee Taayif nag te Ibnu Abdu Yaalil mii pour mu fat ko, nanguwu koo fat. Nee na mu lànk. Nee na ma départ, fekk maa ngi nekk ku jaaxle lool. Nee na xiqiw ma lu dul maa ngi toll ci place bi ñuy tudde Qarnu Saalib, benn montagne la bu nekk ca wetu Makka. Nee na ma yëkkati sama bopp daa di gis aw niir. Nee na aw niir woo xam ne moo ma keral. Nee na ma xool ca, bi ma ca xoolee ma gis ca Jibril ca biir niir wa. Jibril daa di may woo, daa di ne ma Yàlla day dégg na li la saw nit di wax ak lañ la delloo, ndax tukki boobu xadis bi da ko tënk, waaye tukki bu metti la muy ci Taayif googee, te mbooloo ma dañ ko caa def jëf yu métte metti moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ci nam ñëwee ci kutubu siyar, dem nañ sax ba di ko ci sànni xeer, xale yeeg gone yeeg yépp génn di ko yuuxaloo moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak di ko sànni xeer muy daw. Kon tukki bu méttee métti la, jëf yu metti it lañ ko ca def. Nee na Jibril daal ne ko Yàlla dégg na la la saw nit wax, Yàlla nag yabal na ci yow malaaka mi yor montagne yi ngir nga digal ko lu la neex. Nee na bi mu waxee loolu, malaaka mi yor montagne yi daal may nuyu, daal ne ma yow Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, loolee day maanaam fu la neex rek, maanaam ci lu la neex rek lañ koy def, maanaam Yàlla yónni na ko ci ma defal la lu la neex ci wàllu woowu, man maa yor wàllu montagne yi. Bu la neexee, moom malaaka mi moo koy proposé ne ko bu la neexee ma fob ñaari Montagne yi nga xam ne moom la ñuy tudde al Akhshabayni, muy ñaari montagne yu nekk yu mag yu nekk Màkka, ma daal di koy tappale. Loolu mooy kon waa Màkka dañuy dee ba pacc. Ñaari montagne yi leen wër ya gën a rëy, buñ leen tappalee moom ñoom kenn waxatu ko. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal koy tontu ne ko: bal arju an yuxrija Allahu min aslaabihim man yacbudu Allaha la yushriku bihi shay'a. Ne ko man kay damay yaakaar ëllëg Yàlla génnee ci seeni ndigg ñoo xam ne dañuy jaamu Yàlla te duñ ko bokkaaleeg dara. Lii mooy yërmaane ju rëy rëy rëy. Saw xeet lor la ba pare yemuñ ca, ñu metital la, di la dàq, di la sànni xeer, di la def bépp jëf joo xam ne jëf joo xam ne kenn du ko di jëf def ak kenn, ñu jëf kook yow. Yàlla ubbil la buntu ci ne boo bëggee day mbugal wàcc. Waaye yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xalaatul mukk Yàlla wàccee ci ñoom ak mbugal. Lan la bëgg? Ne leen fi Yàlla bàyyi, ndax ëllëg mën naa am ñoom ñu dugg ci lislaam, wala buñ duggul it seeni doom dugg ci lislaam bay jaamu Yàlla te duñ ci bokkaale ak dara. Gis nga kon dafa yërmande yonent boobu ci la Yàlla sowee waa Makka ba wàcceewul mbugal seen kaw. Wa illaa defoon nañ loo xam ne kon mbugal moom mi ngi woon ci bunt bi, comme ni nga xam ne noonu lañ alage yeneeni xeet yu bari. Ñoom waa Makka loolu naroon na leen a dal. Tooñ Yàlla, tooñ ab yonent, baare woote bi, nekk ci bokkaale, ba pare nag féetéerlu, ba pare nag di lor yonent yi ba di leen àgg ci nar leen a rey. Loola yeneeni xeet dañ ko doon def, di ko def, di ko def ba siin ba Yàlla yabal mbugalam alag leen. Waa Makka ñi defoon nañ ko ba mbugal ma nekk ci bunt bi, mooy malaaka mi Yàlla jox ko ndigal ci ne ko demal, yonent bi bu tànnee loola nga def ko. Waaye yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tànnul loola. Lam tànn mooy Yàlla bàyyi leen fa, ëllëg lislaam mën naa amee doole foofa. Fii ñaari yërmaande dañ fee tasee, yërmaande borom bi tabaraka wa taala ak yërmaande yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Yërmaande borom bi mooy borom bi bu ko neexoon mu wàccee mbugal mi saa muy tàggu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ndax ñii jëf nañ loo xam ne mu wàccee na mbugal. Bu ko neexoon it malaaka mi moom mu digal ko moom borom bi la mu koy digal, te booba malaaka mi du ñëw di tàggu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, déedéet, ndax kat ñoom Yàlla leen di digal, te lu leen Yàlla digal moom dañ koy def. Moo tax mu ne wa yafaluuna maa yu'maruun laa yaasuuna Allaha maa amarahum. Ñoom duñ mooy lu leen Yàlla digal de, wa yafaluuna maa yu'maruun, te lañ leen digal rek la ñuy def. Malaaka moom bu ko Yàlla ne defal day def. Waaye borom bi tabaaraka wa taala ci yërmandeem jëm am digalul malaaka ma ne ko demal nga fob ñaari montagne nga tappale ko. Bu ko ko waxoon du jaar ci yonent bi, day dem rek tappale daal di ñëw. Waaye da koo wax mu dem gaaral loolu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal di tànn yërmande, tànnul mbugal. Tànn googu noonu borom bi moo ko def ci xolam. Kon foofu borom bi moo bëggoon a yërëme. Moo tax moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yërmande la ci aw xeetam. Moo tax aw xeetam mbugal yooyu du leen dab, doonte maanaam am na ca ñoom ñoo xam ne wuy si wuñ ko, toppuñu ko, xeex nañ ko yépp, waaye mbugal ma nga xam ne moo daan wàcc di alagandoo xeet wa yépp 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 mooma du leen dab. Ndax moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci yërmandeem ñaanul loola, waaye la muy ñaan kay mooy borom bi di leen fa bàyyi, ña koy lorit mu jihaat ak ñoom, xeex ak ñoom ba keroog loola jeex fa, wala boog am ca ñoom ñu dugg ci lislaam, ëllëg ñu taxawalaat lislaam foofa.
Xoolal yërmaane ji lam jural foofa xeet woowa tey. Jamono booba lislaam amagul doole, ndax booba yonent bi sallallahu alayhi wa sallam gàddaayagul woon. Bu neexoon borom bi tabaraka wa taala, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tànn ñu alag leen. Booba kon lislaam dana amiwaat doole, ndax jullit ñi booba ñenn ñaa nga Madina, ñenn ñaa ngi feneen, mbir ma dana continuer màgg foofa. Waaye kon ñu baree baree bari ñu bokk ci giirub yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, muy waa Quraysh ñi nekk woon côté Makka, ñooñu moom kon duñ ca bokk, ndax foofa la seen mbir di yem. Waaye gis nga yërmaane ji yonent bi sallallahu alayhi wa sallam am tax na ba ñooñe ñu baree baree bari dugg ca lislaam, ca ñooñee ko doon lor nag, ñu bari ci ñoom dugg ca lislaam. Dëgg la, am na ca ñoom ñu ca faatu ci kéefër, waaye ñu baree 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 bari ci ñoom dugg nañ ci lislaam, waaye seeni doom it noonu, ba nga xam ne foofee ñu nekkoon avant yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di génn àdduna, mujj na nekk dëkkub lislaam. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ubbi ko, taxawal fa lislaam, muy Makka ak Taif gii ko doon dàq di ko génne yépp, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ubbi ji ko ba yor ko. Ci xaswatu Xunayn la Taif daanoo, te loolu mi ngi am ci ginnaaw fatxu Makka. Bi mu paree ci fatxu Makka rek, bi mu ubbee Makka rek la daal di dem ci côté yooyu ubbi ko. Kon foofu yépp lislaam yor na ko di fa àtte avant yonent bi sallallahu alayhi wasallam di génn àdduna. Ba loola jeexee nag, nit ñi di dugg ci lislaam, di dugg ci lislaam, ba ab yéefar sax dafa desatul. Jamono jii ñuy wax nii, yéefar boo xam ne foofa la juddoo, dëkk fa, maanaam ay maamam nekk fa, amatu fa, amatu fa. Makka sax dañuy aaye ab yéefar dugg fa far moom, ab yéefar dugg fa. Makka ak Madina dañuy aaye ab yéefar dugg fa. Dëgg la, yeneen dëkk yi moom aaye wuñ ko, ni yéefar mën na faa ñëw di liggéey si, waaye yéefar ya fay ñëw di liggéey si ci yeneeni dëkk la ñuy jóge ñëw fa, maanaam jóge wuñu Arabie Saoudite sax, ci yeneeni réew la ñuy jóge di fa ñëw di fa liggéey si. Waaye ab yéefar boo xam ne moom ci foofa la dëkk, amatu fa, jeex na, ña fa nekk ñëpp ay jullit. Loolu moom la yonent bi sallallahu alayhi wasallam doon yaakaar, loolu la bëggoon, Yàlla defal ko noonee. Ñaareel ba, béréb yooyu tey fa la lislaam gën a amee doole, muy Makka googee ak Taayif googee ak Madina ak yéen dëkk yooya, fa la gën a amee doole, fa lañ koy gën a it feeñale. Boo fa demee, yu bari ci mooy Yàlla yi kenn ñemewu ko faa def di ko feeñal. Ay jigéen ñuy dox ci mbedd yi futteeku, kenn ñemewu ko fa, dañ ko fay aaye. Kenn ñemewu faa jaay sàngara, bokkaale kenn ñemewu ko faa def, kenn xalaatu ko sax. Bidaa yi dañ ko fay aaye. Sunna, maanaam la yonent bi sallallahu alayhi wasallam doon bëgg, nam ko bëggee woon ci diineem ja, noonu la fay doxe ci yooyee dëkk. Xam-xam tas fa, bari fa, ba nga xam ne la fa nekk ci ay boroomi xam-xami lislaam yu mag a mag a mag a mag a mag, kenn xamul lu mu toll. Foofu man nga ne daanaka mooy capitalu lislaam, muy dëkk yooyu, Makka, Madina, Taif ak dëkk yooyu. Islaam nam fa amee doole tey, pour nga gisaat ko ci beneen dëkk bu amee noonu doole dana jafe. Te kat ña gënoon a sonal lislaam ci commencement ba, foofu lañ dëkkoon. Ña doon andil yonent bi jafe-jafe yi gën a mag ba àgg ci nar koo rey, foofu lañ dëkkoon. Waaye yërmaande yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ji mu amoon ci ñoom ba ñaanu leen Yàlla, waaye di def ak ñoom ndànk-ndànk rek, loola tey moo sowee seeni xeet ba ñoom ñépp ñu dugg ci lislaam. Yemuñ ci dugg ci lislaam sax, waaye ñoom ñoo ñi ñoo jàppale ànd ak saxaaba yi waa Ansaar di xeex, di xeex ba dugal yeneen réew yi ci lislaam, ba tey lislaam bi àgg ci àdduna bi fépp. Yal na leen Yàlla fay aw yiw ci liñ taxawal lislaam. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, yal na ko Yàlla fay wépp yiw woo xam ne mi ngi koy fay bépp jullit. Subhanaka allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.
دنيا سراب زائل فعن السراب ترفعي.
دنيا